Loolu nag nekkul ne bu amee, maanaam ni ma ko waxee woon, bu amee dafa nekk lu ñuy ndamoo wala dafa nekk loo xamante ne ñun ñoo ko def wala dara, waaye lu ñu xam la rek mu nekk ci suñ biir liggéey ñu di ko wax. Te loolu yaakaar naa ne jiituwuma ci Samba Sall. Njëkk na fii ma toog fii nga laaj ma, ma ne la Thione Seck dafa am liggéey yu nekk ci xolam, dañ ko jàpp ci xol bi ak ci yaramam. Bi ma ko waxee, Yàlla dogal Thione Seck ñëw émission Balance, dëggal ne fi ma wax laal sama loxo muy metti sax, mu ne sama fii mooy metti. Après yow nga woo Thione Seck.
Waaw, woo naa ko, waaw.
Jox ma ko, jox ko sama numéro, ne ko na ma woo. Thione di ma woo, jotuma. Ba nga woo ma yow ne ma wuyul ki lay numéro yomb, numéro bu yomb boobu di la woo Thione la. Ma wuyu ko, waxtaan ak moom, mu ne ma man damay ñëw ci yow nga dimbali ma daal, parce que li nga wax ni effectivement moo nekk ci man. Ñu jóge ci, waaye Yàlla mi dara tawul def na jataay boobu mujjul am.
Mujjul.
Biñ ci tegee lu man 2 weer, 3 weer, xam naa mu daal di génn àdduna.